محمد خير خلق الله وعلى آله وأصحابه السابقين الأولين الهادين
Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag, dàkka bu ñuy amal fële ca Jolof. Dàkka bi nag jàpp nañu ko. Kan moo koy amal di ci ànd ak mbokku jullit yi? Ah, kooku nag mooy jàmbaaru lislaam bi, jàmbaaru tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Samba Touré. Serigne Samba Touré nag mooy ànd ak mbokku jullit yi di leen yëgal dàkka bi. Fan lay amee? Ca Jolof, ca Fass Kébé. Muy bés yu xam ne dañ cey amal jaamu Yàlla yu mat sëkk. Ñu jàpp ko àllarba tolloog 3 fan ci weeru juin. Si la ñu war a déparé nag fii ci Tëngéej, dem fekk ji waa Jolof. Waaye nag bu ñu yeggee ca guddi ga, liggéey ba salay door. Alxames tolloog 2 fan ci weeru juin, bu ñu xëyee nekk ci kaamil alquran yi ak zikariya ci wàllu ñaan. Waaye bu ñu demee ba guddi ga nag, guddi gu nekk nag danañ fa amal ay julli salaatu tasbih ak i ñaan. Waaye nag aljuma tolloog le 3 juin, danañ fa amal xadaratul juma bu mag, di ci ànd ak mbokku julliti, rawatina taaliba Cheikhuna Tidiane yi. Samedi tolloog la 4 juin, bu ñu xëyaatee nekkaat ci alquran gi ak zikariya. Guddi ga tamit ñu amaat fa salaatu tasbih ak ñaan ya. Waaye dimanche bu ñu xëyee nag, sa la ñuy tëj mbir ya, tëj kaamil ba, di ci ànd ak waa Afe Ñang. Serigne Samba Touré nag def xutba bi, ñu ñaanalante ñëpp daal di yeeweeku. Kon nag bés baa ngi noonu. Serigne Samba nag nee na naa ci woo kilifa yëpp. Ñu ngi ci woo Serigne Ma Diop si, xalifa bu Siin Demba Bunna, di ci woo Serigne Cheikh Tidiane si ca Medina si, moom mi nga xam ne mooy kilifa ga. Serigne Cheikh Faty Ñang foofu ca Nget, ñu ngi koy woo ci bés bi. Cheikh Jolel Mbàkke nekk ca Mbàkke Baari, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Serigne Ma Buri Dia nekk ca Mbëlëxe, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Serigne Ousmane Beng nekk ca Mbula, ñu ngi koy woo ci bés bi. Amadou Absa Ndiaye nekk ca Njama, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Chérif Duumu Aydara nekk fële ca Ndogonu, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Makumba Cissé, xalifa bu Joosi, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi. Serigne Baara Ñang ñu ngi koy woo ak waa Afe yëpp. Ñu ngi ci woo imam Alxaaji Ndiaye, moo jiite imam yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Baxal, ak mbokk sagata yi, bàyyiwuñu kenn. Lan la ñu woote? Dàkka bi nga xam ne moom la ñuy amal at bu nekk, ñu war koo tàmbale àllarba tolloog la 3 ca guddi ga, alxames tolloog la 2 juin, aljuma tolloog la 3 juin, tolloog xadratu juma ba, samedi tolloog la 4 juin, dimanche ga nag tolloog la 5, sa la ñuy tëj jotaay bi. Fan lay amee? Mu ngi amee foofu ca Jolof, ca Fass Kébé. Di ci woo waa Rufisque, waa Samba Dia, waa Jonwaar, waa Ndayaan, waa Kirène, bàyyiwuñu kenn. Serigne Samba Touré nag bu wootee, yaakaar naa ne taaliba yépp danañ ko wuyu si, ndax pas-pasam, taxawaayam ci diina jeg tariqa bi. Kon nag bés baa ngi noonu, daara alquraan yi, yéen tamit bu ko kenn wuute, ndax tamit bés bu yaakaaru la.
Di baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.